Ami internet Dakar Live, nuyu nañ leen, dalati leen ak jàmm seen xew-xew du jour, mu nekk les actualités les plus marquantes, ñu leen koy indil file ci Dakar Live. Mu mel ni dinañ ko dooree ak mbas mi nga xamante ne ni moo lëmbe àddina wërngal këpp te ñëw file ci réewum Sénégal. Mu mel ni ki tey Sénégal enregistré na lu toll ci 11 nouveaux cas positifs, ñu am si 10 cas contact suivi, am benn cas communautaire, waaye 7 cas yoo xamante ne ni tane nañ ci bile feebar sur 144 tests réalisés. Alors le Sénégal enregistré na lu toll ci 291 cas positifs, dont 171 guéris, 2 décès, yal na leen Yàlla yërëm. Ñu am ci benn boo xamante ni dañ ko évacuer et 110 sous traitement. Le respect des mesures strictes et sanitaires mu doon lu nga xamante ne ni jëwriñ ji yor wàllu wérgu yaram gi moom la ñuy digal, ñuy fàttali rek ñu koy safoo saa su ne ngir bile mbas mën a génn ci àddina wërngal këpp, rawatina file suñu gaal. Ginnaaw mbas mi nga xamante ne ni moo lëmbee àddina wërngal këpp, dañuy wax ci refus de paternité bi nga xamante ne ni moo ngi bëgg a wulee ñaay file ci réewum Sénégal. Bi la yoon nag ci ki mu dal moo di un marabout politicien bi di wuyoo ci turu Serigne Assane Mbacké. Moom nag dafa am as ndaw soo xamante ne ni daf ko ëmbal ba noppi bañ ko. Xale bi bi mu ëmbee ba ni mu amee doom ba am 3 mois, déggul ki nga xamante ne ni moo di marabout politicien bi nga xamante ne moom la duut baaraamu tuuma ne moo ko ëmbal. Loolee waral mu génn ci média yi di ko dénoncer. Moom mi lee Serigne Assane Mbacké, ci fàttali moo nekkoon boroom kër Ndeye Fatou Ndiaye, journaliste bi nekk foofee ca Walfadjri. Ci refus de paternité boobee la ñuy desandil ba tey, ndax kenn umpalewul histoire kii di Dieynaba Balde ak Diop Iseg file ci réewum Sénégal. Mu mel ni kii di Dieynaba Balde ngénte na doomam bi nga xamante ne ni dafa ne kii di Diop Iseg moo nekk baay bi, waaye nag résultat yi nga xamante ne ni moo ci mujjee tukkee, comme quoi que ne doom ji nga xamante ne ni ñu ngi ko doon tudd kii di Seydina Fall Bougazelli lañ ko tuddee. Loolee nga xamante ne ni média yi wax nañ ko file ci réewum Sénégal, kii nga xamante ne ni moo di frère Dieynaba Balde génn na démentir yooyee résultat ba mu set wecc. La mu xamle moo di yooyu information wérul benn yoon, ndax doom ji ñu ngi ko tuddee Seydina Tanor Diop, nekk ab bras droit ki nga xamante ne ni moo di Diop Iseg foofee ca école ba. Frère am bi ba léegi muy génn di wax ne naam Bougazelli ki nga xamante ne ni moo di Diop Iseg xaritam la, ndax bokk nañ di dem ay voyage te ñoo bokk même cellule, waaye nekkul papu doom ji nga xamante ne ni moom la jur ak kii di Dieynaba Balde. Mu moom sax frère bi ba léegi muy démentir sañse yi nga xamante ne ni kii di Dieynaba Balde sañse na ko si boobee tudd te muy circuler si réseaux sociaux yi, muy wax ne yooyee sol ak photo yooyu ñu génne di ko divulguer, yooyu photo yu yàgg la. Waaye nag ñun duñu wax waaw ci yooyee information nga xamante ne nii kii di frère Dieynaba Balde indi na ko, ndax boo xoolee ci vidéo yi di circuler, kii nga xamante ne ni moo di Dieynaba Balde son Viviane la ci sinap, te son Viviane boobu ci fàttali mu ngi génn 8 février bii nii, nekk 2 mois avant accouchement kii di Dieynaba Balde. Te boo xoolee Dieynaba Balde da ngay xam ne lii après accouchement la ko daal dee def. Mu mel ni dafa def yooyu vidéo ci réseaux sociaux yi ba pare jot ci ay retour yu négatif, comme ñu bari dañ doon wax ne kii di Dieynaba Balde lu bari safu ko ci àddina, dafa wow bët ak yeneen yi ni mel. Loolee waral frère bi génn di ko jëlal part, di wax ne yooyu vidéo wala photo dafa yàgg, waaye ñun duñ ne waaw, ndax gis nañ si d'après gëstu yi nga xamante ne ni def nañ ko ci boobee vidéo nga xamante ne ni mu ngi ci Snap Sow Viviane boobee, moom mi lee di Dieynaba Balde nga xamante ne ni histoire am ak Diop Iseg mu ngi mel ni jeexagul, ndax film la boo xamante ne ni à chaque fois rek épisode bu bees daal di see ñëw. Bu ñu jógee ci loolu, Mbaye Diagne, direct Instagram yi nga xamante ne nii lëmbe na àddina bi jamono ji ci suñu nit ñu siw ñi ñu koy amal foofee ca Instagram. Moom nag Mbaye Diagne dafa génn ci ab direct di waxtaan ak benn xale bu jigéen, di ko laaj ay kàddu yoo xamante ne ni kenn rafetlu ko, ndax Mbaye Diagne la mu ko laaj moo di ban année nga xam góor. Xale bi daal di ko tontu, mu doon ay kàddu yoo xamante ne ñu bari dañu wax ne dafa dëppoo ak suñu culture, nga xam ne sutura fii la fekk baax ci réewum Sénégal, daal dee dal sax si kaw Mbaye Diagne mi nga xamante ne ni moo doon laajte yooyu kàddu, daal di ko critiquer sévèrement ci réseaux sociaux yi. Moom Mbaye Diagne nag ñuy wax ne yooyee kàddu warul woon jug ci moom, ndax moom porteur de voix la, te li nga xamante ne ni moo di dafa am askan yoo xamante ne ni dañ ko bëgg, surtout ay xale. Kon nag yooyee kàddu warul woon tukkee ci gémmiñam moom mi lee di Mbaye Diagne. Waaye Mbaye Diagne nag yooyu kàddu wala sax critique yi nga xamante ne ni jot na ko, retour bi safu ko benn yoon, ndax dafa génn ci li nga xamante ne ni moo di compte Instagram am ba tey fi nga xamante ne ni Foofee la xewe woon daal dee def réplique di xamal ne yal nañu Yàlla musal ci noon. Mu mel ni noon ñi ñoo daal de yëkkati yooyee kàddu, daal di ko fësalaat, wala sax ñoo ko daal de taawi ba mu taaweeku fu mu yegg rek, noon yi ñoo ko fa yeggal. Moom Mbaye Diagne loolu la jàppee wax yooyu nga xamante ne ni wax na ko te kenn rafetlu ko. Nga gis sax ki nga xamante ne ni moo di Ketchup sinapeur boobu daal dee génn, daal dee dal ci kaw Mbaye Diagne. Waaye tamit Salma Diakhoumpa mi nga xamante ne ni nekkoon na ab animatrice foofee ca Sen TV daal dee génn moom it dal ci kaw Mbaye Diagne. Waaye tamit daal dee dal suñu mbokku jigéen boobu nga xamante ne nii moom it génn na daal di ko tontu bi ko Mbaye Diagne laajee boobee question. Mu doon nag loo xamante ne ni def na polémique file ci réewum Sénégal ci direct Instagram yi nga xamante ne ni ñenn ñi des fois ñu dérapé ci, ndax gisoon nañ fii ki nga xamante ne ni moo di Betty bu Pod et Marichou. Waaye tamit bi la yoon Mbaye Diagne à son tour, mu mel ni yenn saay mu neex waaye yenn saay mu naqari ci yooyee direct. Ñu ciy bàyyi xel ndax wax bal la bu xasee ba génn rek jeex na. Suñu xew-xew du jour dinañ ko ndar keppee ak Ndey Soxna bi nga xamante ne nii ñëpp dañoo jàpp ne jigéen ju mën góor la, ndax brave bi nga xamante ne ni wane na ko ci situation yu difficile yi jëkkëram nekkee jamono jëlee, ndax moom mile dafa wane ne mariage, c'est pour le bonheur et pour le pire. Ginnaaw bi nga xamee ne ni patt ak tekkaaral la wane ci infidélité bi jëkkëram nekkee te umpul kenn file ci réewum Sénégal, ginnaaw bi mu nekkee ak coroom ci benn appartement ba li nga xamante ne nii moo leen dal daal di leen dal foofu ba prison sax mujjee ci ñoom ñile. Moom mi lee di Ndey Soxna nag dafa soutenir kii di jëkkëram, di ko seet ak a toppatoo ngir mu génn foofee nga xamante ne ni fa la nekk jamono jile. Li nga xamante ne ni ñoo di ay jigaa jege ñaaleem sax daal dee dàq bépp rumeur buy circuler comme quoi que di wax ne Ndey Soxna dafa nekk en état de grossesse jamono jile. Ñu ñuy xamal ne Ndey Soxna dara dalu ko, te sax doom bi nga xamante ne ni am na ko ak Dame Amar benn at rek la am instant yi. Mu mel ni yooyee rumeur moo doon tukkee ci Ndey Soxna comme quoi que dafa nekk en état de grossesse, kii di Dame Amar di ko tromper, di dem di nekk ak keneen. Waaye fi mu toll nii, ñi nga xamante ne ni ñoo di ay jege ñaaleem nee nañ Ndey Soxna doom ji mu am un an rek la am te nekkul en état de grossesse, te sax moo ngi soutenir ki nga xamante ne nii moo di jëkkëram ngir mu génn ci situation li ni mel. Mbokk yi, moo ngi noonu, yooyu information lañ leen indiloon ni ki tey, di leen wax ne jàmm ak jàmm, te bu leen fàtte di abonné ci suñu site bile di Dakar Live TV ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am en temps réel.